Ko jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa huwa alfattaxu alalim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax jàmmi Yàlla ak yërmandeem yal na ko Yàlla dotti ci suñu kaw. Ñi ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala itam mu di ñu defal jàmm ak sutura fu ñu mën a ne. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh bu Sidil Muxtaar, di xalifatul aam li tariqati alqadiriya, xafizahu llah wa raahu. Suñu maam jooje ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak mébét yi mu mébét ci liggéeyu maamam bi, Yàlla dëgëral ko ba mu mën koo àggali. Di nuyu tam njabootu ahlul kunti yëpp, di jël nuyoo beeg ziyaara bi teg ko ci loxoy imam ratib, imam Sidi Omar Kunta, xafizahu llah wa raahu, mu tasaare ko mboolem ahlul kunti yu yëpp yi nekk Ndànqnaar, yi nekk Ndeer, Guyat Sharif, Sanci Buuna, fépp foo xamante ni bi njabootu Kunta mi ngi fa, ñi ngi lay nuyu nuyub xol, ñi ngi sukk ci yow di sàkku ñaan, waaye di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ci réew mi, waaye def fi sutura. Mbokki jullit ñi, ku ne xam na ni ñi ngi dëtmal bis bu màgg lool, muy nisfu Shaaban, di guddik Cheikh bu, waaye muy guddik barke bi. Ci noone lañu tànnoon ay tombi waxtaan, ndax ku ñu doon topp rek da nga xam ni ñi ngi ci daaray maam Cheikh bu Kunta, di daaray borom Njaasaan. Tomb bi njëkkoon a jàll mooy lan mooy barke. Ñu ñëwaat ci daara ji, jàngataat fi ana yan mbir mooy tax nit ki mën a am barke. Suñu tomb waxtaanub tey nag dafay aju ci lan mooy différence su kiy dundal barke bi ak kiy dunde barke bi, wala nan la ñuy dundalee barke bi ak ana kan mooy dunde barke bi te dundalu ko. Mbokk yi, mag mu baax lool, mën nañ ko tuddee benn xakim, di ku Yàlla baaxal, daf maa wax ni barke maanaam mbind mu ñu yaxanal la, ndono ya ci boppam ñoom ñoo koy maas. Barke mbind mu ñu yaxanal la, ndono ya ci boppam ñoom ñoo koy maas. Loolu mooy lan? Maanaam mag ñi dañoo jëf ay jëf yu baax ba fi am fu ñu yam, ngalawaay ndono ya ak sët ya ak njaboot ga bu ñu ñëwee fa mag ña yemoon, ñoom fa la ñu war a déparé jëm ca kanam. Mag ñi bu doon dañoo liggéey bàyyi fi juróom ci ay daaray alquran, ndono ya bu ñu ñëwee war nañ cee dolli yeneen 10, muy 15. Maam yi ak mag ñi dañu fee liggéeyoon bàyyi fi nangam ci ay téere yu ñu yaxanal, yii ay tagg yonent bi la, yii ay ñaan la, yii waxtaane Mustafa la, yii ndénkaane la. Njaboot gi bu ñu ñëwee dañoo war a yokk loolu, ful ko. Maanaam barke dundal ko mooy fa nga fekkoon mag ña yem fa, nga fexe ba jéego dem ci anam boo xamante ni bii ñoom suñ la fekkaatoon ca jotaay ba doo defar saw toogin. Dunde ko nag mooy maanaam ñëw fekk barke rek, ndax ku ne xam na ni suñu mag ñi dañoo am barke. Suñu maam Cheikh Abou Muhammad wax nañ ni ci dundam du dara loo xamante ni bii Njaasaan doon na ko tawat. Loolu rot na wàcc si ba ci suñu dundu maam Cheikh Sidi Lamine di Zul Nuurayni, borom ñaari leer yi, nga xamante ni Njaasaan tawatuñu dara, jàmbatuñu dara, lépp ni xuus. Waaye barke boobu dañu koy dundal, barke boobu dañu koy dundal, dañu koy yokk. Dunde ko nag mooy toog fa mag ña yemoon daal, ba nga ko fekkee yow sosoo ci dara, da ngaa toog rek daara ya yokkoo, xam-xam ba yokkoo, surtout nag yar gi.
Mag ñi dañ doon tarkiis ci yar, mooy dañ doon insister ci yar. Fa mag ñi yemoon ci yar, ñun bu ñu ñëwee dañu ko war a romb. Loolooy dundal barke bi. Loolooy dundal barke bi. Dunde ko nag mooy xëy na mag ñi taalibe yi wormaal nañ leen ak gëm giñ leen gëm ak topp gi, ndax taalibe yi, taalibe boo gis muy wommatul sëriñam di yëkkati ñaqam di ko ko jox, bu ko santee mu def, bu ko aayee mu ba, lenn rek lay ut ci sëñ bi, mooy dafa bëgg ci sëñ bi ëllëg mu tinu ko ci kanamu boroomam. Dafa bëgg ci sëriñ bi ci boppam mu jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ba mu mën a am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Loolu rek la. Loolu nag moom mooy yóbbu taalibe bi jël alalam, jël dooleem, jël xalaatam jox ko sëriñ bi, ndax xam na ni kii mu koy jox jar na ko. Waaye nag léegi li xew ta am, ki ngay jox sa alal, ki ngay jox sa waxtu, ki ngay jox sa doole, ndax jar na ko? Ndax kii boo nee ko jàkk gis nga ci moom Yàlla? Ndax kii boo nee ko jàkk gis nga ci moom muy dundal barke? Wala ki nga ni jàkk moom dafay dunde barke? Dunde barke mooy ngay dunde ñaqu taalibe bi, waaye yow dunde woo sa ñaqu bopp. Dunde barke mooy ngay dunde xalaatu taalibe bi, waaye dunde woo yow sa xalaatu bopp. Dunde barke mooy ngay dunde lépp loo xamante ni bii taalibe yi ñoom ña ngi koy yëngatu ngir man cee defar seen addina ak seen addina ak njaboot. Yow nga ni ko ceex dóor ko ba noppi toog, wala nga ni sama maam day moo doonoon diw, waaye yow loo def? Zeynul Abidin dafa am bis ñu mu ñëw, ñu fekk ko ci Kaaba ga mu sëggi jooy, di jooy jooy yu metti. Ñu ni ko: waa Zeynul Abidin, yow ana lan ngay jooy? Xanaa du yenent bi moom mooy sa maam? Yenent bi nga xamante ni bi Yàlla nee na ko inna fataxna laka fatxan mubinan. Yenent bi nga xamante ni bii mooy sa maam, moom la Yàlla waxoon ni wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Ah, Zeyni siggi xool leen ni leen: xanaa jàngu leen laaya ji nekk ci Alquran ji Yàlla doon wax ni fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalun. Ëllëg bu ñu walee bufte bi, bu boobaa aw askan du présenté wu. Diw mooy sama maam, Cheikh Abou Muhammad mooy sama maam, Cheikh Sidi Lamine moom mooy sama maam, ba tax nu ma mel laa ni ma neex laay mel. Loolu dunde barke la, waaye yow dundaloo barke bi. Cheikh bu moom mooy sama maam, li koy signifier moom mooy ay jëf. Cheikh al Bekaay mooy sama maam, lii confirmer loolu di ko valider mooy say jëf ak say doxalin ak sa taxawaay, sa taxawaay ci diine ji, sa taxawaay ci tariqa bi, sa taxawaay ci dëkk bi, sa taxawaay ci réew mi. Maam Cheikh bu dee jëf na fi ay jëf yu baax dem, yow ana loo jëf? Su dee yaa ngi jëf, yaa ngi dundal barke bi. Soo jëful ni moom jëfoon na rek, yow xamal ni yaa ngi dunde barke bi. Te Alquran nee na tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yafalun. Maam Cheikh bu li mu jëf ba dem yóbbaale na ko de. Yow mi topp ci moom, yow mii sëtam, yow mii taalibeem, ana lan nga jëf? Man toujours saa su ne damay sëgg di laaj sama bopp. Léeg-léeg ma laaj sama bopp ni waa ëllëg yowmal qiyaamati su Abu Bakrin Siddiq taxawee présenté wu ni Yàlla man kat bi lislaam soxlaa alal maa yëkkati sama alal te bàyyiwu ma dara kër ga ñëw jox la. Omar ibnul Xattaab ñëw taxaw ni Yàlla bi islam soxlaa doole ak alal damaa joxe sama doole ak sama alal. Osman Ibnu Affan ñëw ni Yàlla bi islam soxlaa alal sama alal damaa yuqi lépp joxe. Ali ñëw ni Yàlla bi islam soxlaa alal ak xam-xam ak doole damaa joxe. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñëw ni Yàlla man sa diine ji bi mu soxlaa ab taxawaay damaa joxe lépp lu ma am ngir sa jëmm ji. Suñu maam Cheikh Abou Mouhammad ñëw wax, Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti ñëw wax, man ana lan laay wax? Lii kenn ku nekk war na koo laaj boppam. Yow lan nga mën a jëmmal ci kanamu Yàlla ni ko Yàlla lii maa ko defoon ngir sa jëmm ji? Su dee def nga dara ci sa dund ngir jëmmi Yàlla ji, ngir fàkku ak ngërmandeem, xamal ni yaa ngi dundal barke bi. Soo ko deful rek yaa ngi dunde barke bi. Man day sëtub Cheikh Boula, ndax jëf nga dara? L'islam gi ndax am nga ci benn taxawaay? Réew mi ndax am nga ci benn taxawaay bi sa maam amoon? Dëkk bi ndax am nga ci benn taxawaay boo xamante ni bii sa maam amoon na ko? Lii nag da nga koy laaj sa bopp.
Su fekkente ni bii gis nga tontu muy bu baax, yaa ngi dundal barke bi. Soo gisul tontu bu baax rek, xamal ni yaa ngi dunde barke bi. Yii nag ay mbir la yoo xamante ni ci wàllu yëpp nag, ci wàllu jàkka yi, ci wàllu daara yi, ci wàllu social. Maam Cheikh Bou ku social la woon. Ku mënoon a dimbali nit la ngir mu mën a dund la. Ku doon jàppale mbokku taalibe yi la ci li jëm seen digganteeg seen borom ak li jëm seen wàllu àddina. Kon yow mi nga xamante ni bii yaay taalibeem, yow mi nga xamante ni bii yaay sëtam, su fekkente ni bii nit ku taxaw ci dimbali say mbokki jullit nga ak mbokki taalibe yi, xamal ni kuy dundal barke bi nga. Waaye su fekkente ni bii yow da ngay encaisser rek te doo génne, yow kuy dunde barke nga. Waaw, kuy dunde barke nga. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf daan wax ni toujours loxo bi féete kaw moom moo gën loxo bi nekk ci suuf. Loxo bi féete kaw moo gën loxo bi nekk ci suuf. Maanaam nit ki dafa war a tàmm maanaam dimbale ay nit. Beneen bi mooy gis nga ab sëriñ, ab sëriñ ci boppam, waxu Yonent bi rek doon na ko doy ngir mu mën a dundal barke. Yonent bi daf doon wax ni xayrun naasi xaadimuhum, xayrun naasi xaadimuhum. Ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Suñu porte-parole bi di Sëriñ Xalifa, yal na Yàlla dolli ay leeram, bi mu ñëwee dafa jël surnom def ko xaadimul xalifa wala xaadimul xilaafa, xaadimul xalifa wala xaadimul xilaafa. Su la neexee nga fatxa xaaf ji, su la neexee nga kasra ko. Su fekkente ni bi xaadimul xalifa la, maanaam moom dafay xitmaal xalifa bi ci boppam. Te bu fekkente ni bi moom day xitmaal xalifa bi rek, mel na ni mi xitmaal umma bi yëpp. Léegi bàyyil boobu, bu fekkente ni bi xaadimul xilaafa la, maanaam xilaafa gi ci boppam moom lay xitmal. Kon ñaar yii daanaka sotti seeg def ci la, 6 la 9 la, boo ci wëlbati rek. Kon moom gis nga dafa gëm ni moom dafa war a dundal barke bi, waaye jàpp na ni moom warta dunde barke bi. Ñun ñëpp nag loolooy suñu wax, ñun ñëpp loolu lañ war a wax. Kon daal dundal barke bi mooy ñu góorgóorlu ba fi suñu mag ñi nekkoon ci lu baax te ba ko fi, defoon ko fi mu ne fi, moo xam ci wàllu mbind la, moo xam ci wàllu daara la, moo xam ci wàllu ay tool la, moo xam ci wàllu suuf la, moo xam ci ay wàllu jàkka la, ñu góorgóorlu ba yokk ko. Su wàññeekoo ñu xam ne ñu ngi dundee barke bi, waaye su yokkoo rek ñu xam ne ñu ngi dundal barke bi. Yal nañu Yàlla kartanal, yal nañu Yàlla dëgëral bu baax a baax, yal nañu Yàlla jàppale. Dama daan dégg ci Serigne Papa Abdourahmane Kunta daan wax ni gis nga ab sëriñ, taalibe bi nawleem la. Sëriñ bu mu mën a doon na xam ni taalibe bi ci boppam nawleem la. Te nit ki nag war naa góorgóorlu ba ab nawleem saa su nekk muy gis ci moom lu mu koy nawee, waaye bu mu gis ci moom mukk loo xamante ni bi da ko koy xeebe. Kon yal nañu Yàlla defal teraangay àddina ak àllaaxira. Bis bi ñu dëtmal te muy bisu barke bi wala guddig barke bi di guddig maam Cheikh bu ci nisfu Chaabaan, ndax maam Cheikh bu ay mbiram yépp Chaabaan la. Te weeru Chaabaan nag ku ne xam na taarixam ci lislaam, bari yaana ay xew-xew yu am ci lislaam ci shahru Chaabaan ci la amee. Gis nga taxwiilul qibla mooy soppi qibla gi. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabatul kiram julli nañu di jublu baytul maqdis ci lu tolloog diiru 13 at, diiru 13 at, diiru 13 at. Ci noonu ci la Yàlla soppee xibla gi, te xew-xew boobu wax nañ ni mi ngi amee ci nisfu Chaabaan. Kon mbokki jullit ñi, yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Xam naa ci suñu beneen tombu waxtaan danañu dugg nag ci ngëneelu shahru Chaabaan, wala sax ñu dugg ci lubbul mawdu bi, moom mooy ngëneel yi nga xamante ni bi moom moo am ci nisfu Chaabaan, ba tax suñu maam Cheikh Abou Mouhammad léppam di shahru Chaabaan. Loolu danañ ko leeral, su ko defee amaana ni ñun danañ ci jariñu, yow mi may seetaan tam di nga ci jariñu. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñi ngi jëm ci ay xew-xew yu war a xew ci réew mi. Li suñu maam di wax rek moom la ñuy wax. Borom Njaasaan ci li mu woote mooy jàmm. Réew mi ñun ñoo ko bokk, manuñ koo séddoo, jàmm rek la woote. Ñi jiite nañu yërëm peuple bi, peuple bi tam nañu xam ne ñun ñëpp benn lañu. Borom Njaasaan loolooy ay kàddoom, te ñun ñii di ay sëtam ak i taalibeem loolooy suñu kàddu. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Talibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban bésam dellu si na